Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. Uqal bukaa wala saddaati maay bëgga way tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa faadilan fadlawul xallaaxu yaa man bihi faaraxani imlaahu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy seetaan ci àdduna wërngal këpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom guddal fanam lool te wëral ay cëram. Noonu yi la ñuy ñaanale it Sëriñ Amni Moodu Mbenda, moom mi toog toogaayu Sidi Ibrahima Fall Lamp, di ko ñaan suñu borom doole ko kàttan ak it wér ak wérle, barki Seexul Xadim. Waaye it di ñaanal ki nga xamante ni mooy Cheikh Abo moom Cheikh Modou Fadal, mi nga xamante ni tey ñu ngi ci bisu waajuram wu màgg woowu muy Cheikh Mouhamadul Fadal, di bisub màggalu Kazu Rajab, yemook tey àllarba 7 février ci 2024, di bis boo xamante nii nag mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi baaxoo nañ di daje ci barab bi nga xam ne fii lañ nekk, muy mbaarum Cheikh Mouhamadul Fadal, ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Fadal gi, di fi def li nga xamante ni mooy njàngum alxuraan ak xasida, waaye it di ko dundalee li nga xamante ne nii mooy bisub Cheikh Mouhamadou Fadal. Ndax Cheikh Mouhamadou Fadal, ku ko xam-xam ko ci mbind mu rafet, ku ko xam-xam ko ci alxuraan, ndax mbind mu rafet moomu sax moo taxoon Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu doon ko bindloo kaamil yooyu mu ko doon bindloo ngir xam wattu gum wattu alxuraan. Ñu taxaw kenn ci jëwriñu liggéey bi, bëgg rek taataan ay kàddu ci moom ngir xam naka la liggéey bi demee fii ci mbaarum Cheikh Mouhamadul Fadal. Bisimilah.
Aouzu billahi min shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bika htawayna ma lahu nitaaxu sala alayka al akramul xalaaqu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, siyaara leen ci barab bu tedd bii ñu nekk di kër Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Tey ñu ne fii ci baas bi, kon ñu fas yéene leeral tuuti rek ci li waral jataay bii nga xam ne ñu ngi koy amale ci fii ci kër Cheikh Mamadou Fadal. Kon noonu ko mbokk mi waxee rek, ginnaaw bi ñu nuyoo ak siyaare Cheikh Mamadou Muntaxa xalifatul aam di daayira nga xam ne mooy jëwriñ Cheikhul Khadim, jiite mboolem yoon wi, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu gën koo sàmm te gën koo wéral, guddal aw fanam lool ba mu àggale mboolem ay naalam ak yéeneem ci ni ko Cheikh Abou Baraka digle ne bépp kàddu gu ñu yëkkati nañ ci jiital ñaan na si Muntaxa. Noonu la ñu ñaanal ne Cheikh Abou Baraka mi nga xam ne tey mooy jëwriñ Cheikh Amadou Fadal, jiite njabootu Sëriñ Fallu gépp, jataay bii suñ borom dëbb ko kàttan ak wér mu yàgg lool ba yéen yii mu am ci liggéey ko Cheikh Amadou Fadal, suñ borom defal ko kàttan gu mu ko mën a liggéeyee ba liggéey yëpp sot te ànd ko njabootu Cheikh Amadou Fadal gi ak mboolem taalibe yi ak sopp yi ak jullit ñëpp. Kon ni ngeen ko gisee rek, xam ngeen ne yéen a ngi jàkkaarloog jataay bu am solo, jataay bu tedd, jataay bu mag, muy ay mbokki jullit, mbokki taalibe yu daje di jàng téereb suñ borom bu màgg bu tedd bi di alquranul karim. Ngeen gis na ay daara yu bari ñoo fi daje, ñenn ñi agsi nañu ba tàmbali, ñenn ñi ngi ci yoon wi waaye agsi guñu. Ñu war a toll ci fanweeri daara ak lu topp yoo xam ne war nañoo daje tey ci barab bii, war fee yendoo jàng alquranul karim. Waaye bi ngeen xoolee ci seen rajo, da ngeen fi gis jotaay boo xam ne ña ko teewee di ko doxal, mu jëm ci wàllum xasida yi, ñoom it di ko durus. Buñ demee ba ca kanam nag ba jul tisbaar ba noppi, insha allahu rabbi, ci la njàngum kuréel mi tàmbali ba fajar, kuréel bu jóg beneen toog ak seen mbokk Cheikh Mbacke Cissé ci wàllum rajas, moom it dana ci tabbi. Noonu lañ koy ànd dundal bis bi bëccëg gi ak guddi gi. Loolu nag ñu ngi koy teg ci ndigalu Cheikh Abou Baraka mi nga xam ne moo tànn fédération soppe Cheikh Amadou Fadal, jël liggéey boobu teg ko ci seen loxo ngir ñu wuutu ko ci saytul ko ko. Ndax sëñ bi an mi njëkk ci corona la ñu joxoon liggéey bii, woo ñu ne dama bëgg ngeen ñëw fii ci biir kër gi Ànd koog man nii ma ko Sëñ Muntaxa digalee ci màggal gi, nañ ko def ci dundal ko ci njàngum alxuraan ak xasida ak bernde. An moomee mooy at mi njëkk a màggale fii ci kër Sëñ Fallu. Ba liggéey booba jàll nag, sëñ bi bég ca lool, wax ne nag lii kat ni ma ko sëñ bi digale woon defal ngeen ma ko ne. Ba sëñ bi yónnee ne fii ab délégation ay ndaw ngir di ma sant ci nañ taxawoo bis bi ak niñ ko dundale. Kon nag liggéey bi jox dama leen di jox ndigal ci ne nay wéy. Ba demee ba corona jeexit, sëñ bi daa wax ne loolu jataay boobu moom la ñuy wéyalaat rek. Kon nag nañ ko yóbbu ca baas ba ci bunt ba, ndax baas boobee ñu fa baas te baasal ko sëñ Fallu dara gënu caa yee jàng alxuraan ak xasida. Kon nag liggéey boobu teg naa ko ci seen loxo ngir ngeen taxawul ma ko, saytul ma ko. Ba ñu ko sëñ bi joxe ndigal nag, fédération Soppe Cheikh Amadou Fadal fekkoon na booba daana am ñu daan taxawee njàng alxuraan mi, ku ci mel ne sëñ Fallu Sira Daraman yor fa yor daare alxuraanul karim ak sëñ Alaaji Njaay Tindoodi, ñooñu ñoom ñoo ànd ñoom liggéey bi ak sëñ Ablaye Diaw mi nga xam ne moom la sëñ bi teg baas bi ci loxoom ngir mu yor wàllum saytu bi. Kon ñoo fédération Soppe Sëñ Fallu ñoom lay àndal liggéey bi, da ko taxawee ni ñu ko sëñ bi digle rek. Alxuraan ji la ñuy ubbee, moom ngeen gis noonu. Daara yi teew nañ ak ñiy barkeelu, dañuy jàng ba takkusaan ñu soog a xatmu. Bu ñu xatmu it maanaam teewut daara yi la ñuy yeewi, waaye teewut ñi jàng alxuraan moom ñëw di jàng alxuraan teewut day continuer ba fajar. Xasida yi moom it noonu lay continuer, durus bi ak yëkkati ba fajar. Noonu lañu ko sëñ bi digale, noonu lañ ko fas yéene defee. Jataay bi xam ngeen ne boo amee du mën a ñàkk ay bernde. Loolee la ca war ci bernde it fédération bi ñoo koy taxaw wóor ci sëriñ bi, ndax dañoo wax sëñ bi ne ko comme que jox nga ñu ndigal li nag, Mbàkke dimbali ñu ba lépp lu ca war rek Mbàkke wàcce nañ la ko, fédération bi dana la ci wuutu ba lépp loo xam war na ci bernde fédération bi moo koy faggu teral la ko ñooñ alxuraan yi ak ñooñ xasida. Daara yi fii ñëw, sëñ daara yi nga xam ne kenn ko na ab sëriñ daara ay pexeem bëriwut, dooleem bëriwut, te ñu mat a jàppale lañ. Daara ju ci ne bu noppee it sëriñ daara ba am na la fédération bi warlanto ak moom ci loo xam ne ak cant lay doon goo xam ne dañ koy jëmee ci moom. Loolu lépp it fédération bi ñooy ñi nga xam ne ñoo koy taxaw ngir wur ci sëñ bi, ndax sëñ bi daa wax ne gan ñii mooy gan ñi gënal sëñ Fallu ci bis bi, gan ñi ñooy gan ñi gën a màgg ci bis bi. Kon lu ñu leen defal ci teraanga rek yee nañ lu këpp. Fédération bi nag xëy na lam ci yéene lépp mënagu ko, waaye nag teewul ma ngi cay def lam man. Dañaan suñ borom subhaanahu wa taala liggéey bii mu nangu ko te day ca gërëmal sëriñ bi. Sëñ Muntaxa yàgg fi loolu tànd ko wér, Cheikh Awa Baraka yàgg fi loolu tànd ko wér, njaboot Sëñ Tuubaa gépp ak taalibe julli yëpp. Ñi ngi jaajëfal bu baax Mawaahibu Tiibu njiital Baye Jaw ak mbokk yi mu ko àndal ñoom it, ndax at yi yëpp corona ba léegi ñoo koy ànd, an mën a ñooy ñëw jël si jataay bi, jataay guddi gi noonu lañ koy àndee ba bët set. Kon ñoom it seen taxawaay mooy lépp, seen lépp sëriñ bi la. Kon nag ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, ci daraja bis bu màgg bii, ci barke Cheikh Amadou Fadal, télévision bi yàlla na ko su borom yëkkati ba mu bokk ci télévision yi nga xam ne ñoo gën a ràññ ko gën a kawe ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.